Mais Abbas Fall, tu es qui, toi?
Maanaam ñun suñu yoon nekkut ci yow. Jumaay bañuñu la, bëgguñu la. Ñun Ousmane Sonko lañu bëgg. Moo la jox yëfam ne la téyel, ngay daw ak moom, mu wax ñu ko ñu jàpp ci. Boo bàyyee bagage yi, ñu bàyyi say bagage. Boo téyee bagage am, ñu téye say bagage. Fii la ñu nekk. Teew yaay président bi baaraam njëkk a fal ci àdduna. Baaraam moo la fal, mu neex la, mu naqari la, force baaraam moo la fal. Wasalaam.
Mu taxaw di ko rappeler. May rappeler ne Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi. Amul benn moment de la vie du Sénégal boo xam ni da ngay jël parti teg ko ci kaw état. C'est la même chose quand on nous parle de révolution et de guide de la révolution. Guide de la révolution amul ci constitution Sénégal. Sénégal amul révolution. Et c'est d'autant plus regrettable que bés bu ñuy wax naan ñoom ñooy guide de la révolution, waxew ñu ko seen hémicycle parti, dañu ko waxee biir Assemblée nationale. Je trouve que ça, c'est extrêmement grave. Taxaw.
Si jamono bi Abdourahmane Diouf di waxee lii, président moom ma ngay wax naan coalition bu jëlee pouvoir, coalition état la war a nekk.
Maintenant, coalition électorale bu demee ba gagné, day muter tamp en coalition de gouvernance. Moo tax boo xoolee ci biir conseil des ministres, da ngay gis ñi bokk Pastef, gis ñi bokk ci coalition Diomaye Président.
Bu dee guide de la révolution bi, koo xam ne président moom lay commencé, moom lay tëjee pour mu nekk li nit ñi mujjee retenir ci discours am, kooku lan la? Ku féete kaw, ku nekk ci kaw président, kooku nuñ ko lu mën a doon lu guide de la révolution? Président du samay wax de, président ko wax.
Te di réserver nag une mention particulière à un homme. Je pense que j'ai pas besoin de le citer pour ngeen remarquer ko, muy le président Ousmane Sonko. Mention particulière boobu ma koy defal, dañ ko ci ndokkeel ci gis-gisam, ci détachement am, ci désintéressement am, ci xelam bu ñor ak ci xalaatam yu rafet yoo xam ne moo tax ñu taxaw coalition Diomaye Président, moo tax projet bi am candidat ba Sénégalais yi amoon yéene jëmmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk, yaakaar gu ma jur, naka lañ ko fas yéene doxalee. Bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese, bu dul man du doon keneen ci gannaaw, kon loolu du mën a am. Kon mënuñu ko bañ a beral loxo. Te bu ngeen seetloo, saa yu may jëf prise de parole, dama koy mujjee pour que nit ñi doon bu ñu dee tàggoo, nit ñi nekk lu ñu mujjee retenir, parce que bo bëgg naa bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk loo xamante ne ci discours bi, nu mu gudd gudd wala nu mu gàtt gàtt, loolu du bokk ci lu ñu fàtte. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, may ko wérgu yaram, ba yéene gi nga xamante ne ak ñu ci àndal yépp ci liggéey bi am na ko ci, ñu mën ko doxal ci Sénégal, mu Sénégal, Sénégal ak naataange Sénégal.
Abbas Fall, yow yaay kan? Vrai Abbas Fall laa gis tey mu doon wax tey. La ilaha illallah. Abbas Fall nee na Diomaye: yaa moom sa décret, yaa moom sa bic, supprimer ku la neex, waaye ñun dañuy politique. Ne gis na ministre yeeg DG yi, bu leen ragal ku leen effacé ci papier. Mais Abbas, Abbas, waaye safoo Abbas, Abbas, ñun gaynde gii lañ xam ci yow. Abbas, ñun gaynde gii la ñuy wër. Abbas Fall, ba sa judd bu jotee, ku judduwul doo gor, waaye Abbas, ba su dee bu jotee, ku deewul doo gor. Barke borom Touba. Non, xeex bi, xeex baa ngi doog a neex. Abbas Fall toj na kaas yi. Ma ne ku am ministre, ku am monsieur le maire mel ni Abbas Fall, yëkkati sa loxo. Ku am maire bu mel ni Abbas Fall, samp ko ci ndënd li mu jàkkaarloog Abbas. Ñun booy ñu nekk ci ginnaaw, képp kuy góor laa la wax rek, képp kuy góor nga ne dangaa yor sa décret, nga ne da ngay bind, da ngay effacé, nga yor maire bu mel ni Abbas Fall wala nga yor premier ministre bu mel ni Ousmane Sonko, teg ko ci kaw table bi ñu bëreeg moom. Ku mën sa morom duma bàyyam. Waaw, lii laa wax. Abbas, Abbas, ñun bég nañ waaye Abbas nii rek la mënoon a demee te nii rek lay demee. Barke Rasulaay, vrai Abbas yi ma xamoon moom laa gis tey mu taxaw. Mais c'est ma ne leen non, ñun ki ñu àndal du tapet. Abbas, yow doo tapet.
Boo naree tapet, Abbas, dañ lay kil yow, parce que sa leader bi ngay roy ci politique, góor Yàlla la. Mais ku sant Fall, ku nekk buqat, nekk tapet wala nga ragal bi bu rouge, amul fenn. Abbas, doxalal ñoqalil ba biir mairie de Dakar. Waaw waaw, lii laa wax ba gis leneen. Avec Galsen Patriote, tout est possible.
Sama waa ji, dooma rusloo de, musoo maa rusloo te du tey lay commencé. Barke Yàlla, li tax ma miise ci yow, li tax ma miise ci yow, damaa xam ne as gor nga, moo tax ma miise ci yow te jeexal. Waaw, ana duulkat yi, yéen ñi doon wax naan Ousmane Cheikh Thioro xaritu Cheikh Thioro pro Diomaye la nekk ba ëtt bitim réew, dem ngeen ba yóbbaale ci ay nit sax, ñëpp gëm ko. Duulkat yi, génn leen. Discours bi tey jii la woon, le 3 mars 2025. Déglu leen li Cheikh Thioro wax Diomaye tey jii.
Biñ ne gannaaw suba la élection yi, ñuy waaj a vote, président Bassirou Diomaye moo yor ndaw boobu laa mas a sentir appel mu dugal ko ci département Mbacké. Kan la yónni? Muy Baba Lamine. Li mu ko yónni woon du lu ñu jàppale pour ñu def financement campagne de, déedéet. Xam nga lan la ko yónni? Mooy xaalis boo xamante ni pour ñu sécurité bureau de vote. Loolu lan la ci jublu? Mooy xam ne ne fii vote yi bu ñu ko sécurité, bu ngoon jotee mu dégg président de la République. Kon munoo am dëkk bu toll ne Touba, mu contribuer li mu contribuer ci électoral, mu contribuer li mu contribuer ci développement Sénégal, nga bëgg ko dellu ginnaaw. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Militant Pastef bi gën a tuuti ci Touba, barke Sëñ Touba, mu ëpp Diomaye nit ci parti. Li ma bëgg ñu bàyyi ko xel mooy ñi ñuy wooy ay cadre, nañ jëlal seen xel. Ñoom benn mbir lañ am, mooy toog Dakar, toog télévision yi di fen ak tappale. Militant yi am mbir dëgg-dëgg ñu ngi ci base bi di liggéey. Dama daan wax ne Pastef bu dee am na am mbir, mooy ku faatu ba ñàkk sa bakkan ñu suul la. Beneen benn doomu aadama moo ci faatu mbir muy président Ousmane Sonko. Loolu ku ko bañ a dégg dee la. 90% ci militant Pastef yi bokk Pastef, am carte de membre Pastef, xamuñ lan mooy règlement intérieur parti bi, xamuñ lan mooy texte parti bi. Kenn la ñu topp boo leen dugal ci politique, mooy Ousmane Sonko. Bu ko neexoon tey moom mii, bu neexoon Diomaye tey jii nga dissoudre Pastef, Ousmane Sonko créé parti bu tudd Macky Sall, Sénégal yëpp dellu ci parti boobu. Kon ñu amul benn doomu aadama bu ñuy topp ci politique bu Ousmane. Na ma ko waxee woon ca dernière bi politique Mbacké, boo bàyyee politique dimanche midi, midi une minute ma bàyyi politique. Discours boobu dafa valable ci patriote yëpp ci Sénégal. Ñun Ousmane Sonko moo dugal ci politique. Ñaari góor ma jur ma judd ñetteel leen, loolu du ay wax. Kañe kenn góor góor nekk gor, ndax yaayam kañe la, baayam kañe la, mais jikko ji moo baaxul. Gor yu bëree bëri bëri bëri, gor yu bëri ci Sénégal, boo gisee ñu suul politique, discours yi ñu dégg démb doo ko tax ñu suul politique. Mais loolu du prétexte pour ñu war a suul politique. Non, dafa war a tax ñu gën a takk, gën a góorgóorlu wax ba ñu dugg ci politique te bokk ci ñu génn leen. Loolu mooy def. Dañoo war a gën a góorgóorlu waat ba ñu dugg ci politique amul jikko ju rafet, amul ngor, amul éthique, ñu génne leen. Loolu mooy dëgg. Kon waratuñoo toll fu ñu yox yoxee wala ñu yërëmtal. Affaire bi leer na nañ. Waratuñoo toll ci débat boo xam ne du am solo ñu di ko dundal. Li am solo mooy nañ delluwaat ci base bi, wax ak militant yi, massifier parti bi, liggéey pour 2029. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tàggee suñu temps. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tàggee suñu temps. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tàggee suñu temps. Waa Touba dañoo mérito reconnaissance. Reconnaissance boobu muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, muy mag ñi. Ndax képp kuy falu wa ilaa nga yaakaar doon président de la République, Touba nga xalaat. Dootul nangu nga nekk bête électorale benn doomu aadama, mooy nga yaakaar mu falu, bu eggee toog jàpp sa ñaam, loolu dootu am Touba. Moo tax ñu ñëw ci période yoo xamante ni élection amul, élection jub siwul. Tey jii may waxee ni benn élection amul, benn élection jub siwul. Dañ fay ñëw ngir déglu seen i jàmbat, duñ paree ramonté ko ci kaw. Loolu moo ñu fi indi. Di leen xamal ne Ousmane Sonko dafa gëm waa Touba, yaakaar waa Touba, wóolu waa Touba. Raar na mu def discours politique te tudd waa Touba, raar na lool. Loolu boo gisee mu di ko def mooy ni ko waa Touba def la waa benn dëkk deful. Man de léegi ma ne wàcc Sëñ Touba, élection présidentielle yi jàll, su ma déggoon France, su ma déggoon France wala mën ko bind, may nekk candidat baax. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Su ma déggoon français wala mën ko lire, may nekk candidat Ousmane Sonko. Barke Serigne Touba. Kon buñ ñu tax a wax, li ñu am bëri na trop.
Te bépp doomu aadama bu taxaw ne pacte amul moo ko jëkk, pacte am na, mais ki ko seqal day gor ba mu taxaw ci biti. Fii ku fi fal Ousmane Sonko la fal, te ku fal ëllëg Ousmane Sonko.
Cheikh Bara Ndiaye nee na Diomaye ci boppam moo waxoon Ousmane Sonko ni ko li ñu waxante woon man ak yow duma ci jug. 2029 may nekk sa directeur campagne, fal la, def la président comme ni nga ma ko defee. Cheikh Bara Ndiaye nee na le 15 août 2025, ci suuru anniversaire Ousmane Sonko, ci la ko président Bassirou Diomaye Faye waxoon lii: li ñu waxante woon man ak yow duma ci jug. Li ñu waxante woon, MC Bar ati sabar activiste la. Li ñu waxante woon ji nag, li tax mu am solo, man li tax ma insister ci mooy président démb dafa am benn journaliste ci ñett journaliste ya nekkoon ca palais ba yu ko laaj ni ko est-ce que sa digganteeg Ousmane Sonko dafa am pacte bu ngeen signé woon avant ngeen ni yëkk ci nguur gi? Loolu ko journaliste bi laaj. Diomaye ni ko signé wuñu benn pacte, man ak moom signé wuñu benn pacte. Loolu la ko Diomaye tontu. Kon li Cheikh Bara Ndiaye wax, information bu fekkee ni lu am la, te gëm na ni lu am la, parce que Cheikh Bara moom ba mu dalee wax ak léegi kenn weddu ko. Li ñu waxante woon jooju, lan moo ko fi indi? Beneen bi ci des mooy dañu seetaan président Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, yu ñëpp seetaan nañu ko, mu wax ni président Diomaye la ñu waxante woon, la ñu digalante woon man ak yow, man ak moom, signé ko. Kenn xamul lu mu nag, parce que Sonko moom heure bu nee signé ko rek, xel yépp mën nañoo dal ci ni la muy signé moom njariñul Sénégal la, du njariñul boppam. Loolu moom mooy dëgg. Mu ni ko bi ñu demee ba mu yàgg, dama woowaat El Malick Ndiaye, def ko comme seede, mu toog, ma toog, moom Diomaye mu toog, ñu waxante la ñu waxante waatoon, El Malick Ndiaye seede ko. Loolu la Ousmane Sonko waxoon, ñëpp seetaanoon nañ ko, ñëpp diglu woon nañu ko. Léegi nag bu fekkee ni waxante wuñu woon dara, lan moo indiwaat lu mel nii Ousmane Sonko wax? Lan moo ko indiwaat ak lan moo jaaraat seede bi? Te boo ko Ousmane Sonko waxee de, pourtant El Malick Ndiaye ngi fi, weddiwu ko, weddiwu ko. El Malick Ndiaye weddiwu ko. Même lii Cheikh Bara Ndiaye di wax ni Diomaye ko wax Sonko, lim na ña ko fekkee, Ngagne Demba Touré ca la bokk, ñoom it ñu ngi fi. Bu fekkee ni li Cheikh Bara Ndiaye wax du dëgg, dinañ ko weddi. Waaye li wér ba wér moom, nee na moom Diomaye ko ko waxoon. Xam nga lu tax li tax man ma gëm ni Diomaye ko ko waxoon mooy Diomaye bi mu toogee, bi muy soog a toog, daf ma waxoon, man ma koy seetaan directement, kenn nettaliwu ma, mu ni ma ki nga xamee ni mooy Ousmane Sonko, koo doon def lu ne ngir def ko président, su Yàlla dogalee nga am ko comme premier ministre, doo sant. Loolu la Diomaye waxoon, da ciy sant. Diomaye moomu laa seetaan laa démb mu ni premier ministre su ma doyatul dama ko fay jëlee indi beneen premier ministre, ndax sama décret moom moo ko fal. Diomaye mi nga xamee ni moom laa seetaanaat, kenn nettaliwu ma, mu wax ma ni ma ki nga xamee ni mooy Ousmane Sonko di premier ministre am, def na 10 at moom Diomaye ngir def ko président, Yàlla dogalu ko. Ousmane Sonko def 10 fan def ko moom président. Loolu la Diomaye waxoon, ni yéene bu mu mën a am moom mooy def Ousmane Sonko président. Léegi question bi, biñ ko ko laajaatee démb, lan la ci tontu? Diomaye moom moo toogaat di wax ne la ma doon wax naan waa ji na xool sees beeg yooyu yëpp, exemple laa doon joxe. C'est-à-dire ne li mu doon wax lépp exemple la doon joxe, exemple. Te exemple mënoon na ko jox ci keneen. Kon man su ma Cheikh Bara Ndiaye waxee ni ma Diomaye moo toogoon ak Ousmane Sonko ci suur anniversaire am ni ko la ma waxante woon ak yow du ma ci jug, mooy 2029 may nekk sa directeur campagne, def le président, dama koy gëm. Alors que licence ci diggante bi nag mooy nguur, mooy Diomaye ñam na nguur, nguur neex na, am na ñu ko influencé ci mu ngoy ci nguur ba mu bëgg a ngoy ci nguur, am ambition deuxième mandat. Loolu rek moo tax la mu doon wax daaw, ren bu ñëwee ne exemple la. Loolu kese la, mais du leneen. Loolu kese la. Ñam nguur mu neex, nga bëgg nguur ba mu jaral la nga fàtte la nga doon wax ci ginnaaw, kese la. Te loolu moo daloon Macky Sall.
Moo ko daloon ba nguur jaraloon ko mu moy ci nguur di dëgg ay bakkan. Loolu moo daloon Ablaye Wade ba nguur jaral ko muy dëgg ci nit ngir troisième mandat. Kon loolu yow wuru la ko dara, maanaam nguur wuru laa ñor, Diomaye, parce que yaa waxoon ni ay pexe taxul nga am nguur. Kon pexe du tax ngay jàpp ci nguur. Jamono jii ci ay pexe képp nga nekk pour téye ci nguur, parce que pexe yooyu bi ci njëkk mooy coalition Diomaye. Ay pexe kese la pour am deuxième mandat te jëru ko.